Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى. من سن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا. فخره الضلال والإضلال ينخاد لي من عبي العلال. مدحت قبل لدى لبرولي مدحا ولا عن مثلي كل ولي. مدحته مدحا لدى ما ينبى محا عيوبي وكف الذنبا. مدحت متى لدى ما ينبى مع عيوبي وكف الذنبا. مدعت عند أناس كلوى مدعا كفاني العدا والبلوى. مني إليه خدمة قد لا سمت روتة إلى القيام عظمت. ردياني ست الجيلاني علي رضوان الذي أعلاني. ردياني سبت أبو الحسن عليه رضوان يخلد العجل. ردي عني سبت تجاني علي رضوان مبيد جاني. ردي عني سبت تجاني علي رضوان مبيد جاني. ردي عني الخلفاء الأربعة عشت رضا المقربين المتبعة. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريب. جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء. صلاة من كرموا يلقاني على الذي دون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, bokki diaspora bi, fu ngeen ma nekk ci àdduna, ñoo ngi jàkkaarloo yéen ñi tey jii, di leen siyaare bu baax, di leen nuyu ci turu Cheikh Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Darou Ndiaye, moom suñu Darou Xasan Darou San, di ko ñaanal Yàlla defal ko wér ak wérle, fan gudd ko wér, ak mboolem ay rakam ak ay doomam ak ay taalibeem ak ay jarbaatam. Waaye di leen nuyu itam ci turu Minel Ba Xadim, njiitu sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye, moom sëñ Mbacke Fatou Sylla Ndiaye. Doon xëy na jotaay bi sax manqué na ko, waaye organisé aw mbooloo ñu ñëw fi di seen suñu liggéey bi. Kon ngeen xam ne tey jii am ngeen ay gan.
Yoo xam ni wan na ne liggéey bi nii mënu ñoree ban jël ko di ko liggéey, ñoom itam ñor na leen noonu ba ñu jóg seen jël seen tànk, jël seen temps, jël seen lépp, ñëw di ko di seet si liggéey bi, ndax ñor gum ñeen ñor. Nga xam ne mel na ne fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ñu ngi ko bokk ak yéen ci jëf, ci xam-xam, ci man-man, ci xel mu rafet, lépp ñu ngi ko ànd ak ñun guddi ak bëccëg, wëcc ñu gannaaw fenn yoon. Kon yéen tam na ngeen xam ne fu ngeen mën a nekk, na ngeen bàyyi xel ci ñii, nga xam ne ñoom tam ni ngeen mel ci ñoom ba tax ñu jóg jël suñu doole, jël suñu alal, jël suñu xam-xam, jël suñu xel, lépp di ko dëggal suñu Daaru Asan ngir ëllëg ñoom itam noonu la ñu am pas-pas bu àndee ko ñun ba ilaa yawmi diini. Kon ñu ngi leen di jot li kàddu yooyu rek, xamal leen ne maanaam fu ngeen mën a nekk rek, xamal ne ñi ci kër gi ñoo fi bàyyi ñi ci naaj, waaye ñi ci naaj ñoo fi bàyyi ñi ci kër gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
صحبت لي رب البرية البدن.
أزال قبل من خلوني بددا. صحبت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا. صحبت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا. صحبت لي رب البرية البدن. أزالت قبل من خلوني بددا. فديتني ربي بسر وعلن. زازات عني عداك ولن رفعت.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye mi jiite mboolem njabootu Sëriñ Darou Assane. Di leen nuyu it ci turu jawriñam Sëriñ Moustapha Fati ak Sëriñ Ibrahima Jëmm mi yor kàddu kër gi. Nu ñëwoon fi tey nii seet si woon daara ji ci njiital jëwriñ Sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye ci kilifteefam, moom Sëriñ Mbacke Fat Silla. Mu yebaloon nu fi nun ci Minanul Baaxil Xadim ak waa fédération Jamaahatu Ahibaay Cheikh Assane ci njiital Sëriñ Mor Ndiaye mii nekk ci sama wet. Ñu ñëwoon fi doon seet si liggéeyub daara ji. Xam naa nag liñ fi fekk it wax dëgg kawe na njortu, rafet na ko. Kon nag ci loolu la ñuy profité di soññi mbooleem koo xam si ni yaakaar na Sëriñ Darou Assane ak fu mu fi mën a nekk ci biir réew mi. Liggéey bii nga xam ne maanaam tàmbali nañ ko, kenn bañ leen cee man, ndax wax dëgg liggéeyal Yàlla romb ko, muy tabax daaray alxuraan, te it nekk bëgg-bëggub Sëriñ Darou Assane boo xam ne ku mu mën a doon, ku dégg ne yaa ngay def saw ñaq ci lu mu mën a doon ci kër gi, lu ko gën a farata ci daaray alxuraan ji amut. Mi ngi ci soññi boppam, di ci soññi ñëpp ñi nga xam ne sañ na leen a wax, muy waa Minanul Baaxil Xadim, kenn bañ leen cee man. Muy liñ ciy laaj mooy képp ku nekk fii ci réew mi, bu dee góor a mu 1000, bu dee jigéen mu joxe ci 500, te balaa mat 2 weer jëm 3 lañ wax ne moom lañ ko aajowoo. Kon Serigne Cheikh wax ne mu ngi ciy soññi ñëpp. Bi ñu fiy ñëw it, bi mu ñuy yebal ñu di fi ñëw, boole nañoo Serigne Abdoul Fattah mii moom Serigne Cheikh Fat Silla, ak Serigne Mohamed Ndiaye moom Serigne Gaynde, ak Serigne Cheikh Mor moom Serigne Fallou Ousmane, ak Serigne Amdi Ndiaye moom Serigne Gonda, ak Serigne Modou moom Serigne Mbacke Fat Silla, ak Serigne Mame Mbaye général, ak Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Wadoot, ak Serigne Cheikh Mariam moom Serigne Cheikh Fat Silla Ndiaye xeewal, ak Serigne Mor Ndiaye mii di njiitul Jamaahatu Ahibaay fédération bi. Kon nag Serigne Cheikh wax ne mi ngi ci soññi boppam, di ci soññi ñëpp. Daara ji ñu jéem cee sonne te jéem cee góorgóorlu ba fas yéene it lii ñu fekk ñu tàmbali tem kawe njort lool, kenn bañ ñu cee man. Kenn bañ ñu cee man nag du ay wax, jëf lay doon. Kon yàlla na suñ borom suturaal bañ man ko te fekke ko ci aw talin te mu rafet aw fekkin ci barkeb Serigne Darou Assane mi ñu ciy liggéeyal. Te góor jigi góor gu nekk 1000 bañ la ciy laaj nga fas ko yéenee joxe balaa am 3 weer, jigéen ju ne 500 dañ la ciy laaj nga fas ko yéenee joxe balaa am 3 weer, rawatina ñi bokk ci Minanul Baaxil Xadim ak ku bokk ci Jamaahatu Ahibaay fii ci biir réew mi, fédération bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Darou Assane, Cheikh Assane kiwél su dee way naay ko dul may yaatu ay may ni Sëñ Assane Njaay, borom Daaru Njaay, Cheikh Darou Assane, borom Daaru Njaay. Assane kooka di jàmbaar ju doon mu jàmbaar, Jëfam rafet kaar naw na Asan Njaay. Jëfam rafet kaar Asan kooka di jàmbaar.
Ñu teew fii ci daara Serigne Darou Assane ji ngir seet si ko, ànd ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñooy Minanul Baaxil Xadim ci njiital Serigne Cheikh Mbacke, mu bool ñook ñi muy àndal ci liggéey bi, sëñ Abdou Fatah nekk ci ak mboolem ñi ko Cheikh Ousmane Bada lime. Ñu fekk fii ci sànc bi Baye Talla Diop muy taxaw liggéey bi, muy liggéey boo xam ne gis nañ ne mi ngi dox te mucc na ayib. Moo tax waa Minanul Baaxil Xadim ànd ak fédération Jamaatu Ahibaay Serigne Assane, muy kuréel yoo xam ne dañoo am pas-pasub jàpp ci liggéey bi. Te ay fan ci ginnaaw gisoon nañ ne soññe woon nañ ko ci màggalu Serigne Cheikh gi, muy góor gu nekk war cee joxe 1000, jigéen gu nekk joxe ci 500, ni ko Cheikh Ousmane waxe. Kon bu ñu ci kenn man, ndax lépp lu ñuy defal Serigne Darou Assane moom, képp kuy taalib Serigne Darou Assane wala nga soppe Serigne Darou Assane, da nga ci war a am ab taxawaay. Taxawaay boobu nag dara wees ca mooy lu weesu tey jii, kenn ku nekk soññe bi tàmbalee sa biir kër, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ba ci attaa sax ñi dëddu, bu leen mënee joxeel ñu joxeel leen, ndax liggéey bi moom ñun ñi ñëpp ñoo ci bokk benn wàccuwaay. Ndax liggéey bi waa diaspora bi ñoom ñoo ko tàmbali, waaye nag njaboot Serigne Darou Assane gépp ñoo koy bokk def te ñoom lañ koy defal. Ca ku ne alxuraan wax Serigne Darou Assane, wax Serigne Touba, ndax it Serigne Touba léppam alxuraan la woon, waaye rawatina taalibi Serigne Darou Assane léppam di alxuraan. Loolu moo waral suñu taxawaay, suñu teewaay fii tey, ñaan ko waa Minanul Baaxil Xadim. Sëñ Cheikh Ousmane Bada lim na mboolem ñi fi teew ci ay kilifa, waaye niki noonu it fédération Serigne Assane bi ñu ko jot a àndal, ku mel ne Serigne Cheikh Touba Ndiaye, sëñ Baye Ibra ak ku mel ne Mamadou Lamine Bara bokk ci communication bi. Kon ñaari mbooloo yooyu daal ñoom ñu ànd tey seet si woon liggéey bi nga xam ne moom mi ngi sori, mi ngi jëm ci kanam. Yàlla na Yàlla def lépp sotti te mu àgg, ñu fekk ko, ñu inauguré ko ci kanam bu Serigne Abdou Khadir. Kon daal kàddu yaa ngoog, soññe yaa ngoog, képp koo xam ne daal bokk nga ci ñaari mbooloo yooyu, benn muy Minanul Baaxil Xadim wala nga bokk ci fédération Jamaat Ahibahil Cheikh Assane ci biir réew mi bitim réew mi, na nga xam ne mbooleem ku yaakaar Serigne Darou Assane ñu ngi lay soññee ci liggéey boobu. Ni ñu ko doxalee ci baas bi nag, noonu lañ koy doxalewaat ci daara ji, mooy képp koo xam ne jaayante nga ko, nga envoyé sa photo, ñu defar ci benn image, ndax loolu lañ ci jublu dara, waaye soññee la, ndax loolu mooy affiche yi nga xam ne su génnee buñ ko staté partagé ko ci groupe yi, neen xam ne liggéey mi ngi dox. Kon daal ñi ngi wàccee kàddu gi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بحرا ونرود لي يا ربي برا وبرا ماكسان في مذاكري تأخذون. بحرا ماكسان.
Njabootu Serigne Darou Assane, góor jigéen, mag ak ndaw, diaspora bi ak fu waay nekk ci réew mi ak foo mën di nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la balaax say sàkk ci mboolem kuy dégg suñu kàddu mbaal ñaax di yëg soit suñu kàddu rek ci fii ñu nekk ci daara Serigne Darou Assane ji, ci li nga xam ne si ne liggéey bi ñuy tudde daara ji, ñu yëkkati ko teg suñu loxo, ci la ñuy àdduwaat. Xam naa ne sax jox nañ cee wax ñaari yoon, bii mooy ñetteel bi, di ci kanamu Baye Talla ak Baye Jili Diop ñi nga xam ne si ne ñoom ñoo liggéey bi. Waaw, liggéey bi nag suñu borom mi ngi ñuy suturaal, mi ngi sori, ndax biñ fi mujj a wax jàpp naa ne boobu ci rassement lañ tolloon, doon ci wax ne fii léegi mu fii raase na, fii des na tuuti. Tey nag Yàlla suturaal nañu ba biñ ñëwaatee fekk nañ lu bëri ci bâtiment bi, bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp kule nañ ko, muy ñetti saal yi kule nañ ko, ba kule vérandaayam, ba kule ñeenti néeg yi ak véranda bi, ba mu des ñu ñetti saal yi ak toilette yi. Sa ñi ngi teg briques yi pour war a suul éléments yi. Kon daal jàpp naa ne niñ ko waxee woon rek, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, képp kuy dégg suñu kaddu, niñ ko waxee woon, liggéey boo xam ne si ne da ngaa war a yëkk sa ñaq di ci joxe, yëkk di war a jënd tonne ciment joxe, la ñuy laaj nga war ko joxe, ndax da ngaa bokk ci membre yi ne ñëpp. Kon suñ ko yëkkatee teg ko sa loxo, fexe caa góorgóorlu mooy li gën. Yàlla suturaal nañu nag ba ñu ngi ciy dox suñu képp lay kattan di ci fas yéene góorgóorlu. Waaye li ñu doon wax chaque jour rek, képp ko am si ne yaa ñuy seetaan wala yaa ngi dégg suñu kaddu, nga ñaanal ñu ba liggéey bi yi nga xam ne si ne dañoo am yaakaar si ñun ba yëkkati ko teg ko suñu loxo, suñu borom dimbali ñu ba def ba ñu def ci lu kawe njot. Waaw, suñu borom dimbali ñu ba def ci kaw lu njot ci kanamu jëriñ ñu ko mel ne Baye Tall ak Baye Jili Diop, ñi nga xam ne si ne am nañ yaakaar si ñun ba tax ñu yëkkati liggéey bi teg ko suñu loxo. Ku fi ñëw ku nekkit Fexe ba yaakaar jooju Yàlla bu mu tas. Ku fi ñëw ku nekk fexe ba naa ñi kat bett nañ ma wala ba dem kat li ñu doon séntu ci moom kat liñ gis amee kawe na njot. Loolu ñu ngi leen koy ñaan, ngeen ñaanal ñu ko ba suñ borom defal ñu ko ci liggéey bi. Loolu rek mooy kàddu yi. Jàpp naa ne daal li ci des, am nañ yaakaar ne balaa màggal gi gën a jege dinañ dressé bâtiment bi lépp. Li ci des, bu ñu màggalee ba pare, moo xam li ci war a àggale, li ci des fu ñu ca toll, su boobaa dañ ci dox niñ ci daan doxee Baye Talla ba ñu def ci daal lu kawe suñ jot, ba yaakaar ji ni ñu am ci ñun daal suñ borom dimbali ñu ba yaakaar jooju Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Jërë ngeen jëf.
منقذا سائل ولتبادر ذوي تحلم درا وبياض جميعا بالوانا. طالب منقذا سائل ولتبادر بي اليتامى دواما في بأباهم كلهم. منقذا سائل ربي سدني علما وزدني يسايا.
Ok, kon jërë ngeen jëf. Amiin, baay ba da ci ñaan yi. Yal na Yàlla dégg la, yal na Yàlla defal dégg topp. Kon gis ngeen ko rek, niñ ko waxee woon rek lañ ko waxewaat. Moo nu fi bàyyi, noo ko fi bàyyi. Waaw, li ci ëpp liggéeyu alal la, la ca topp liggéeyu xam-xam la. Léegi alal moo jiitu, ndax da ngay am loo liggéeyee doo ko mën a wut borom xam-xam. Kon man kon addiya ji moo jiitu, jaayante boobu ñu woote woon moo jiitu ci liggéey bi, moo tax liggéey bee dox. Bu ko defee borom xam-xam bi tepp ci moom it, gis ngeen ko noonu, génn léegi ak kàddoom, kàddu ñu rafet ak ñaanam yu rafet. Li ci des mooy ñun ñi nga xam ne noo ci ànd ak sunu doole, sunu doole li muy néew néew maag bàyyi ji di jëpp duñ ko manqué jamono jan jamono. Li ci desaat mooy borom xel yu rafet yi nga xam ne yéen a ngi si gannaaw di ñu déglu, foo ma nekk ci àdduna ñu ngi lay bàyyi xel. Kon ñu ngi sant ñëpp. Tey xëy na mbir mi bett na, moo tax ku déglu groupe bi sax am na ñu ma woo entreprise di ma laaj wax ndax wax ji di leen a bett, ndax gannaaw doon ànd ak ay kilifa ñu joxoon nu rendez-vous te joxaguñu woon nu bis, joxuñu woon heure, mun nu woon a joxe lu tembare. Moo taxoon nu jekk ba léegi sii rek ñu doog a dugg yëgle ko, ba moo tax maa bàyyi ji rek ñoo jot a ñëw. Waaye teewul rek ñoom tubaarkàlla macha Allah li leen taxaw a jóg, xëy na Yàlla na message bi bënn. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, ñu ngi ne départ di ñibbi. Kon jërë ngeen jëf.
وفوق ما رمت مسكا وأنينا. زايا يا كريما ونذوق منك ربي خير صلاة بسلام إلى سبيح الأمين. سيدني سعيا سعيا يا كريم.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye.